Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dañuy dem ba Louga, chambre criminelle ba muy tribunal ba daan na lu toll ci 5 ati kaso yoo xamante ni kii di Abdou Latif Cissé dina ko tëdd. Jàngalekat alxuraan boobu yi ñuy wax Abdou Latif Cissé daal daan nañ ko 5 ati yàlla yu mu war a tëdd ci kaso bi. Li ko yóbbee nag moom mooy 16 février 2020 ba lu ñu weesu, war a toll ci at ak nangam, benn taalibeem daal la jàppoon dóor ko du may méttee métti, ndax kat dafa mokk lu toon ab bindam ba taalibe nag daal di cay jógee feebar, tëdd ci tëdd ko 2 fan yàlla mujj gi mu jaare fa ñàkk bakkanam. Gannaaw bi nag la ay waajuram porté woon plainte, la yoon tegoon ko loxo, ñu ko doon atte tey jii nag ba daan ko lu toll ci 5 at yàlla yu mu war a tëdd ci kaso bi, ngir daal li ñu ko wax toppee mooy yow yaa dóor nit ba blessé ko ba gaañ ko daal te sa tayeefu bopp ba mu jéego ca am ba mu jóge ci ñàkk bakkanam. Loolee nag la nga xam te ni moom mooy la ko yoon toppee ba daan ko 5 at yàlla yu mu war a tëdd ci kaso bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.